Gis xam ko quoi. Mbaye Gouy Gui, bu ñu limee ñi ma daan. D'ailleurs man Bawol ñi ma fa bëreel ñëpp ay supérieur am lañ. Kon kooku amul sens ñu nakaan Modja moo fa nekk muy bañ a ñëw. Loolu man loolu moom defuma dara quoi. Loolu moom la engagé rek. Bu ko neexee na dem bëre ji ak keneen. Man aussi damay bëre ji ak keneen parce que def naa tant de combat te bëréewu ma ak moom. Moom aussi def na combat yëpp te bëréewul ak man. Du ma ko si jàppal dara, foofu la xelam toolu, staffam tam foofu la seen xel toolu, mais aussi tam bokkuñu yoon.
Bokku leen yoon.
Waaw, bu ñu juumee itam ba dugal ko si man itam, dama koy daan rek parce que bokkuñu yoon, bokkuñu capacité bëri, bokkuñu qualité bëri.
Loolu waxu mbër la rek wala loo gëm la carrément?
Non, Yàlla mooy dogal lu ko neex si jàmm bi, mais man li ma xam te gëm ko mu wér, maa dàq bëri, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Kon donc kooku bokkuñu yoon quoi. Ñi ko conseillé loolu itam, bu fekkoon ne dañ jàpp ne bu ñu ñëwee fii tey bu may invité, c'est pas pour ay.
Non.
Dañuy invité pour ñu ñëw, mais bu fekkoon dañ jàpp ne bu ñu ñëwee fii dañuy jox avance ñu ñibbi. Ñu ne xaaral kii baaxul si diw. Parce que ñi ma daan foofu ñoo ko gën a coriace. Kon kooku mooy gën a yomba si man.
Mooy gën
Kon kooku préféré wu ma sax di wax ak moom, mais bu duggee si man rek moom mooy fi mu jógee day gën a ñaaw si moom rek.
Fi mu jógee day gën a ñaaw, d'accord, parce que quand même ñoom Mbaye Gouy Gui wax naa ko, ñoom Quench, ñoom quand même ga nu mu tuddati ki nekk rek jàmbaar kii nu mu tuddati xaritu Góor Sock, ñoom Góor Sock, def naa ñooñu quand même bokk nañu si potentiel adversaire u Modja.
Waaw, ñooñu ñëpp.
Parce que da nga dugg parcelle daan fa Dame Sène qui était vraiment ci benn association bu doy waar.
Ñooñu ñëpp suñu ay morom lañ. Làmba bi mooy tumte moo fi am rek. Mais ñi war a bëri xamante nañ seen biir.
Kon daal vraiment yow moom paletu adversaire nga am, am nga au moins une bonne dizaine. Une bonne dizaine de mbër yoo xam ne war nga mën a
Ku dëkkul Yoof rek sama adversaire.
Aha, mbër mu nekkul Yoff rek sa adversaire, mbër mu nekkul tam kii nu mu tuddati kii lébu.
Non, du question de lébu parce que man bëri naa Gamou Gueye, kon mënatuma wax loolu quoi.
Waaw, kon war nga
Ku dëkkul Yoof daal sama adversaire.
Mbër mu dëkkul Yoff, mais Santa ñi ngi dëkkul Yoff, Yoff la dëkk.
Waaw, 100 ans bokkul, 100 ans Yoof la jógee door a demee.
Yoff la jógee. Kon daal defe naa ne Lamine moom adversaire bi defe naa moom warul mën a li tax mu toog ba heure bi te tegul avant sax moom moo.
Parce que yaa ngi wax léegi Mbaye Gouy Gui, mais bu ñuy xool ci wàllum performance ak dayo ñi Modou Dia bëreel, Mbaye Gouy Gui bëreewul ak ñoom, mais nag xaw ma lan moo ko empêché ba jotul ñëw. Mais tamit Papa Abou, bu ñuy xoolaat tamit ci wàllum làmb, ku ci mel ni Modou Dia. Ci quatre victoires yi nga xam ne ci la jógee ak performance bi mu wane ak mbër mu ne ak ni mu la daanee. Je pense que ni jot na nag promoteur yi daal koy wutal combat nu mu gën a gaawee, parce que nag man mënuma comprendre yenn promoteurs yi, yow da ngay daan di am problème mu adversaire. Ñii daanu di am adversaire. Thier, defe naa ni loolu dafa war a dakk, te Modou Dia ku ko xam-xam ni champion la, ndaanaan la. Mbaye Gouy Gui tamit li tax ñëwut, peut-être que xam naa ni ay mbokkam wala ñi ko jege wala staffam dañ koy bañ a dugalaatal ci guuta, parce que yàggul dara Moussa Ndoye daf ko daan. Peut-être que dañ koy xool Youssou ban yoon lañ koy trouver solution. Xam naa dañ naan booy bi dafa dërkiis, dafa të, duñ ko jox ki nga xam ne moom mooy Mbaye Gouy Gui, waaye defe naa ni Modou Dia bu bañul Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui warul bañ Modou Dia, ci sama gis-gis bu gàtt.
Thier.
Man foofu li ma fi wax tuuti rek mooy que tey nit il faut tamit ñuy am tuuti respect ci ñun. Parce que tey nit ki la invité defar affiche, tey boo ko invité Modou Dia, nekkul ni nañ ñëw fii pour rayante wala pour yuuxante pour combat bi taxaw. Promoteur ñooy def seen choix, bu leen arrangé ñu jël, bu leen arrangé tamit duñ ko tëgg. Mais tey buñ la invité woo la ba nga am sa accord, ba nga d'accord, ba ñu defar affiche ba commencé ko partager, maximum lu mën di xew rek ñëwal. Li ci des après loolu mu ngi ci ginnaaw quoi. Mais def affiche nit ñi di ko programme di ko xaar. Ñu jékki-jékki par la suite daal ne mujjul ex tamit loolu. Pour man nekkul respect.
Et puis moom moment bi ñu la koy wax.
Waaw.
Doo am possibilité.
Pour changer.
Ñi nga yab rek, ñi nga yab ñu mel ni Youssou Ndour nga xam ne dama ko yab. Ne ko kaay mu ñëw. Ainsi de suite jaar. Bon, mais sinon moment bi ñu la koy wax sax doo mën a am possibilité pour def li nga xam ne moom mooy loolu tamit. Def naa war nañ ci bàyyi xel parce que tamit il faut ñu joxante cër. Ah, mbër yi mënuñu dem sans la presse. Presse bi aussi peut-être mu mënu dem sans mbër yi parce que mooy seen matière.